Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Tey cheikh bi mu ñu war a waxtaanal ci li nga xam te ne moo di lu jëm ci weer, naka ngay xamee bisub déwén ci bi amaat ci ay calcul yoo xam te ne dina jëm ci wàllum astronomie. Kon ñu ànd teewlu ko.
Weer wi ana nan lay doxee? Weer wi dafay damm ci ñetti ñett, saa bu amee 3 weer wala 6 weer. Noonu nan lañ koy xamee? Mooy bis boo nekk tey bëgg xam bis ba ñu tombeel déwén, wàññal bis boobu ba muy 5 fan, mu jox la bisub déwén. Wàññal 4 jours jëm ginnaaw, mu joxaat la même bis bi. Su doxee 3 weer mën naa damm wala 6 weer. Loolu tamit day àjj nga topp weer di ko xam. Weer woo dugg bëgg xam ñetteelu weer kañ lay tàmbali, weer woowu nga dugg tàmbalee ci bis bu njëkk bi, nga wàññi 4 fan ba ko ñeenteel mooy doon benn bis ca ñetteelu weer wa. Bu fekkee weer wi dammuwut, danaa leer lan mooy damm-damm weer.
Moo ngi noonu. Kon mooy leeral yi nga xam te ne cheikh bi indi na ko ci leeral ju jëm ci wàllum lii di bis yi di ñëwaat ci même at, ci at mële di ñëw, naka ngay xamee. Muy loo xam te ne ay xam-xam yu wér la yoo xam te ne mi ngi ko teg ci xam-xamu astronomie, teg ko ci calcul astral yi, teg ko ci noo xamante ne yow mi nga xamante ni yaa koy teewlu, yow di nga mën a comprendre, di nga mën a comprendre sa bopp li jëm ci wàllum biddéew yeeg ni ñuy doxee ak na nga xamante ne noonu la ñuy yéegee ko wàcc. Nga xam ne bu boobaa yow di nga mën a comprendre chaque fois jour bi ñëwaat déwén ni muy tolluwaat, nga xamante ne te doo ci sonn. Kon mi ngi noonu, loolu mooy leeral yi nga xamante ni kii di Cheikh Mor Asta Touré indi na ko di leeral weer wi, ni nga xamante ni tamit noonu lay doxe, ni nga xamante ni noonu lay fese. Bul fàtte abonné nag ci chaîne bi ngir mën a am lépp loo xamante ni jëm na ci ay jàngale, ak it numéro bii di ñëw ci lu jëmaat ci naka nga koy xamee ci leeral yu gën a fës yoo xamante ne di nga gën a comprendre li nga xamante ne moom lay expliquer noonu ci ni nga ko war a xamee, ak it damm-damm weer ni mu koy expliquer. Boo ñu teewloo ci yeneen publication yi ci yeneen jamono, dinañ la ko indil nga xam weer wi naka lay doxee, ak it naka lay dammoo, ak it fan ngay xamee ni lii dina feeñ wala du feeñ. Yooyu yëpp buñ dee ànd ci chaîne bi di ngeen ko mën a comprendre. Kon wéyal di abonné, di ko partager aussi ngir ñëpp mën a comprendre lu jëm ci mbiri weer wi, ndaxte jamono ji yéen ñi ñëpp di ñu teewlu, yéen a koy gis ci Sénégal ci coowal weer. Weer wi nii la war a demee, nee la war a demee, te ñi nga xam te ne ñoom ñoo jàng ci wàll woowu kenn déggee sa gulee ci booba ñu ci wax. Kon occasion la ci bi nga gisee ki nga xam te ne moom mooy jàngale lu jëm ci wàllum astronomie, nga mën a poser la question ci ni kat xaaral ma teewlu ko, lan la ñi nga xam te ne ñooy yëngatu ci wàll woowu lan lañ wax ci weer wi, ak it nan lañ wax ne noonu lay doxee. Kon mi ngi noonu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, wéy leen di abonné.